Kër sëñ Ibrahima Lo gii moo defar jumaa ji, defar mbaarum xasida nii. Yàlla na suñu borom dolli leeram, taas ci barkeem. Sëriñ Modou Lo imam teew na fi, sëriñ Khalil Lo moom Baye Sëñ Daam teew na fi. Waaye tam am na ay bokk yu bàyyeekoo ci yeneen dëkk ñëw, waa Jandeer ñu nag ñoom fii daaw ak daaw jéeg teewaat nañ fi ren, sëriñ Abdou Mbaye Seck. Waaye tam waa Gollam, sëñ Maysa Fall. Waaye tam waa daayira Kër Muso, sëriñ Khalifa ak ñim àndal, ñoom itam teewoon nañ fii daaw bés bi ñu am lu ñu leen ci jegal, ñu ngi fekk teraanga ju baree bare. Ñu ngi leen di ziyaare bu baax a baax. Daayira Kër Jëmbu, sëriñ Moussa Mbaye teew nañ fi. Waa Ngomeen teew nañ fi. Waa daayira Ndiireen teew nañ fi. Sëriñ Saliou Seck Khombole teew na fi. Waaye tam daayira bi nga xam dafa nekk Touba te soxna Nday Jeng jiite ko teew na fi. Waaye tam Baye Diop Ngiraaneen ak waa Sexaw ga, mbokki taalibe yu bari kenn mënut lim ñëpp, ndax bi ñu xëyee ba léegi nit ñi ñi ngi ñëw ak a dem. Jamono nag moo xat, am na ñoo xam ne dañoo ñëw ziyaara dem, am na ñoo xam ne dañoo ñëw ziyaara toog. Waaye ñi ñëw ziyaara dem ak ñi ñëw toog ñëpp, sëñ am sa too leen yëkkati. Yàlla na Yàlla faj seen ak ñoom ñëpp, barke Sëñ Tuubaa. Di santam dëkk yi nga xam ne ñoo wër Ngaabu, ndax ci annonce bi ñëpp lañ woowoon, waaye ñëpp a teew, dëkkandoo yëpp a teew, waa Daggaak, waa Duy Sangoog, waa Dalaak, dëkk yi wër fii yëpp, ñëpp ñëw nañ fii ci barab bi jàppale sëñ bi ci liggéey bi. Am na ñoo xam ne barki démb lañ fi ñëw nekk ci liggéey bi ba tey jii. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di santam soxna yi, ndax xam ngeen ni lislaam lenn lu ci dox ci jigéen amu ci ab taxawaay amut. Inal muslimina wal muslimaat ba na laay ñu jeex, lu Yàlla dig góor ci lu baax dig na ko jigéen. Kon ñoom itam bis yu mel nii seeni taxawaay rafet na ci, li tàmbalee ci soxna yi kër gi ak ñi nga xam ne dañ fay nekk ay taalibe ak ñi nga xam ne dañ fay nekk njabootu ay taalibe. Sëriñ bi nee na ñëpp teew nañ, Yàlla na leen Yàlla defal tawfeex ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di sant nag tout tànk yi, ndax ñooy nekk ëllëg mag ñi. Saw mag saw sa gone yi tey ñooy sama ko ëllëg. Kon gone yi bu ñu leen defaree, tàggat leen, jàngal leen alxuraan, yar leen, jàngal leen xasida, ñu gis jotaay bii, xasida yi nga xam ne moom lañ fi yëkkati, loolu yaakaar am na. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon ñoom itam ñu ngi leen di sant baax te di leen gërëm bu baax a baax a baax, tey rafetlu seeni taxawaay, tey ñaan Yàlla mu dolli leen pësteef ba yéene ji nga xam ne sëriñ bi am na ko ci ñoom, ci ànd ak ñoom liggéey bu tedd bi, suñu borom defal leen ci tawfeex bañ mën koo def ni ñu ko bëggee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Ah, kon nag mel na ni mënunoo gën a guddal kaddu gi, ndax lu jiitu bis bi ay waxtaan am na yuñ def ci sëriñ Amsatu yoo xam ne tasaaroo na ci àddina bi yëpp. Yii waxtaan def nañ ko ci rajo yi, yii waxtaan def nañ ko ci télévision yi. Man mii def naa ci sëriñ Amsatu waxtaan boo xam ne rajo Touba Fall 2 heures de temps laa def ci sëriñ Amsatu, boo xam ne waxtaan nañ ca kere sëriñ bi dugg na ci ñaari yoon, sëti sëriñ Amsatu yu bari dugg nañ ci ay yoon, te ñaari waxtu yooyee taxul ñu mën a wax menn ngon mun sëriñ Amsatu Sëriñ Touba. Kon nag loola mooy wane ne ab liggéey ci Sëriñ Touba yaatu woon na, te lépp tam ci ak taalibe la ko tegoon, ak bëgg ak tam la ko Sëriñ Touba digal, lenn lu ci xëtt amul. Ndax bi mu ñëwee fii kat, fii neexu toon a ne, waaye bi mu ñëwee moom recommandation yi ko Sëriñ Touba joxoon rek ca la nekk. Amsatu na nga dëkk ak waa Ngaabu te xaw leen a dànd, bu leen tooñ, suñ la tooñee na nga leen jéggal, loo am na nga ko bokk ak ñoom. Te loolu koo dëkkee ak moom noonu, su doonoon ab yéefar sax da ngeen mujj jubóo, rawatina nag muy ab julit, donte nag daa réer wala jamono sànk ko dam, su yàggee dana xam ne que lii moo waru gar yi mu ñëw ci waru gar wa. Sëñ Amsatu ba mu fi nekkee ak jàmbaar yam fa nekk ndoloon, diir bu gàtt lañ fi am, am résultat bu rëy boo xamante ni bii raag laa wagee ña fa daan dem ñëpp dañoo bàyyi foofa di ñëw ci kaamil sëñ Amsatu di ko bokk ak moom, waaye di ñëw tam ci xasida sëñ Amsatu di ànd mu yëkkat yëkkati ak moom. Ba tey tudd wii dara dootu fi jolli lu may tudd Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kon loolu liggéey Sëriñ Tuubaa la mu def ci mag ñi, def ko ci sëriñ Amsatu, Yàlla nañu ko Yàlla fayal ak njabootam yi yaa fusuñ, ndax bi mu leen fi bàyyee ñu nekk bi ka ko fi njëkk a wuutu ba ki nga xam ne moo fi nekk tey di ëpp sët, ñoom ñëpp kenn ku nekk waru gar wa nga xam ne ca la sëriñ Amsatu nekkoon rek, ca waru gar wa nga nekk. Kon nag ñoom ñëpp Yàlla na leen Yàlla doolee fay ci bis bii te defal leen ay teraanga fañ nekk yoo xam dootu jeex mukk ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon nag dañuy dugg ci kàddu yi, kàddu yi tam du gudd, mën naa am ñetti kàddu rek lay doon ci ni nga xam noonu lañu ko sëriñ bi waxee. Daa wax ne nañ jox kàddu ku ñuy wax sëñ Abdou Mbaye Seck mu yëkkati kàddu. Sunu noppee ñu jël kàddu gi jox ko ku ñuy wax Serigne Ndiaye, muy sunu rakk, ñu bokk benn dëkk muy Touba Duy Sangu, moom ngaa bu 2 kilomètre la. Ñii ngeen gis ñëpp ci baas bi ak ñi ci waañ wi sol yu bule yi di séddale, ñoom ñëpp fa lañ dëkk, waaye ñoom ñëpp itam taalibe yi waa Ngaabu lañ. Su ko defee moom itam mu jël kàddu ci turu taalibe yi. Sunu noppee nag li des sëriñ bi mottali ko, ñaanalante bokki taalibe yi, ñu ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal noonu fekke waat tal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Kon sëñ Abdou Mbaye Seck su fekkee mi ngi ci biir bâche bi.
Mën nañ koo jox.
Moo sabab loolu. Sëñ bi, ñun tundu Jandeer mënuñu laa fay. Yàlla mi am sa pay, Yàlla na la fay. Dadi nag yoonu murit, boo ciy wax bul wax waxinu ku nekk ci xew, baaxoowuñu ko. Waaye bu fekkoon tey dañuy wax waxinu ku nekk ci xew, suñu waxee sa jëf, wax sa melokaan, wax sa cawarte, wax sa mbaax mbaax, day mel ni dañ lay tagg. Te yoonu murit tagge amu ci, soññee moo ci ne. Li ñu lay seereel mooy fi nga teg sa tànk, boo ko teggiwul di nga yegg fa nga jëm ak koo àndal. Tundu Jandeer nag tey làmp bii ñuy wax ni maam Amsatou Lo làmp Ngaabu la, moom mii làmp la ci ñun. Ba ñuy jóg di ñëw, may fekk ci Karambeng mi fii ci Ngaabu di xamanteeg sëñ Modou Lo, dañ daan lang ci oto yi ñu nuy yóbbaale ñuy ñëw. Ñu dem bay dagg paas di ñëw, ñu dem ba oto di taxaw, ñu ci yëpp ay nit di ñëw. Te ñaan nañu Yàlla nag di fi gaare suñuy oto yi bopp di ko fekk si, te moom mi génn ci. Waaye bi ma ko téyee nag gën koo téye, sëñ Bass da koo wax léegi, man lu may am ëllëg yomal xiyaam te Serigne Cheikh Mbacke du ma ko dey, Yàlla bu ma ko am. Ibnu Serigne Modou Fati Khary Mbacke, ku may nax ci moom nga may nax, ku may jàpp ci moom nga may jàpp, ku may bàyyi it ci moom nga may bàyyi. Ku ko cof ma bala ba ca doomam ja nga xamante ni moom doomu boppam, bis bu ma déggee lu mu xeebee Seex ma Serigne Cheikh Massamba Ibnu sëñ Modou Fati Khary, bu ma rombee du ma ko nuyu. Kii nag loolu daf ko cee fekkul. Su ñëwoon ni ma sëriñ laa te ñëwewul tànk ba nga xamante ni moom la jox boppam, jox boppam Serigne Cheikh, wiññeeku di ñëwee ci man tànk boppam, barke Cheikhul Khadim du ma gis Ngaabu. Waaye daa ñëw matale boppam, jox boppam, yëkkati boppam, fu mu toog Serigne Cheikh Mbacke la sëñ Modou Lo di jëkk tudd. Loolu nag seere saa ngi nii, magoo ci dëkk bi de, appoo fi alal de, appoo fi xam-xam de, baatin nag lu làqu la, xamuñu ko, waaye daal seere saa ngi nii, Yàlla na jëm kanam. Ñu leen di seereel ni leen Jandeer gépp kontaan ci moom. Le maire de Diender, je parle, damay wax ci turu sëñ Modou Lo, ku jara ñaanal la, ndax olof dani doomu aadama bu jëfee lu baax te jëfal la ko, boo ko waxul fañ ko war a waxee, la mu la jëfal danga caa am xolub ki ñaan, te la muy def dañoo ñaan Yàlla dem ba ni ko noppalul ñu di ko def. Saa bu ñu fi ñëwee moom mooy jël xaalisam luye oto, kenn du fay paas ñu ñëw fi. Loolu nag sag la, waaye nag daa bokk ci yoonu Serigne Touba, daa am it foo xamante ni teg na fa Serigne Modou Lo, am nu ko Serigne Modou Lo jàppe. Kon sëñ bi nga ñaanal ko mu wér, gudd fan, nga ñaanal nu ñu nit ak mbooleem ku fi ñëw ku ñëwul te dëkk Jandeer. Yàlla nañ dem ba ca gàmmu gi, saa bu jotee kenn ku nekk di xëccoo li fi war nga di ko def. Yàlla am na ko, Seexul Xadim am na ko, man nga ko defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Min asheytaan rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min asheytaan rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di leen ziar bu wér, di leen baalu àq te di leen ko baal, di ñaan suñu borom mu bokk jéggal ñu, di ñaan suñu borom li ñu fi jàng ci alxuraanul karim ak xasaayidul kiram, suñu borom ful ko def ko ay yiw, sotti ko ci kër gi, sotti ko ci dëkk bi, waaye sotti ko ci réew mi. Jàmm am fi, ndax jàmm kat ci la lépp xaj, waaye saafara feebar bi nga xam ni wàññeeku na bu baax, waaye nag mu jóge fi, sëriñ bi mën na ko, Yàlla na ko def. Waaye ziyaare beeg nuyoo bi yépp ñu ciy jiital suñuy kilifa yi fi dugg si léegi ak sëriñ Moodu, di ko ñaanal suñu borom li mu bëgg rek ci liggéeyal ko sëriñ bi, suñu borom kàttanal ko, jàpp ndalal ko ko, ndax ku am yéene la, waaye borom pas-pas la ci liggéeyal sëriñ Touba. Xam naa daaw nag mu ngi ñu darajaale woon bis bi, ñu bokk ci ñi mu ko darajaale, di kuréelu Xidmatul Xadim Touba Kër Moussa, di kuréel gi nga xam ni moo jiite rek mbooleem muriti Kër Moussa gépp. Sëriñ Modou Fall nekk ca bopp ba, man mii may porte-parole bi. Daaw ñu teewoon fi, waaye ren nag Sëriñ Modou dafa am gàllankoor, waaye ku amoon yéene teew la. Ba démb rek waxtaan nañ ci, waaye tey jii kat lañ ko yëgal gàllankoor boobu, waaye mu koy jégglu bu baax nag, ndax amoon na yéene teew lool ci bis bi. Sëriñ Modou nag, li tax ñu jàpp ko day moo ñu ko wan, ndax am na nu mu doon mel ak ñun day, xëy na du ñu mel ak moom ni ñu mel ak moom, ndax nit kat amul lu dul bisam. Boo ko fonkalee mën na faa doxe fonk la ba faaw, waaye nag boo ko xeebalee mën na faa doxe xeeb la ba faaw. Sëriñ Modou nag ñun amuñu payam, ndax lépp luñ ko fay rek Sëriñ Modou moo ñu ko lebal, ndax ñun dey bis yi ñuy amal Kër Moussa muy bisub sant Sëriñ Touba, nga xam ni yàgguñu ko taxawal ci kuréel gu bees gi nga xam ni moom lañ fa sos, muy kuréelu Xidmatul Xadim. Bis boobu nag fu mu jotee sëñ Modou dina dagg mbooleem yitteem, te ku ne xam na ni ku xat la, amul jot, waaye bis boobu mosu koo wute bañ ko tàmbaleeg ba bu mujj bi yépp sëñ Modou mi ngi ciy teew. Waaye li sëriñ Basiir mu sëñ Cheikh seere dafa doy sëkk ci moom, nekk ci moom it muy ku baax la, ku am ay teggin la, ndax Sëriñ Tuubaa dafay wax ni fa kasratul ilmi bi xayri adab jaalibatun ilal aza wa taab. Bari xam-xam bu ànd la ki teggin moom ci loro ki coono rek lay jëme nit ki. Waaye ku am xam-xam la, waaye di ko maandu, di ko woyof, di ko amuk yëg, xeebul kenn nit. Wax dëgg Yàlla day ñëw ca dëkk ba, te amaana lam fa xam sax xamuñu ko fa, ñun ñi nga xam ni fa lañ ganee jamono ba màgge fa, te lépp it ak yëgam rekk ko waral. Kon daal loolu it dafa doy sëkk, comme ni ko suñ kilifa gi waxe. Kuréelu Xidmatul Xadim nag amoon nañ yéene ñoom ñëpp àndandoo teew ci bis bi, comme ni ko suñu mbokk waa cëddee mi waxe ak waa gollam, ñu ci leen di ziyaaraale bu baax a baax a baax, ndax daje woon nañ fi daaw di fasanteeg yéen kóllëre comme niñ ko doon waxe rek, ndax sëriñ bi dafay wax ni yaa rabbi ij'alil muridina maan fi xisnikal xasini wa samla ajmaa. Yow Yàlla defal muriti ànd nekk benn fu ñu mën a ne. Kóllëre gi nag ñu ngi ci, te it dinañ ko feddli. Am na bis bu ñuy waajal, bis boobu nga xam ni at mu jot sëñ Modou mi daf ciy teew, ñu jàpp ko le 3 avril, àllarba bi paase rek ñu ngi ciy def waxtaan. Ñuy sàkku nag teewaayu képp ku ko dégg, rawatina mbooleem tund jandeer. Di sant it suñ jëwriñ ji nga xam ni moo yore kàddu gi, ndeysaan di ku baax moom it. Gis naa it fi ko kilifa yi teg, Sëriñ Basiir mi fi jóge rek wane na ko. Kon téereem bii muy waxit man am naa ko, ci laa ko xamee, xam naa tur wi, waaye ba leer liir téere bi nga xam ni moom la fi wane léegi, te booba gisaguma jëmm ji. Daaw bi ma ñëwee ci gàmm gi lay wax ba ma ni kon téere bii ma doon liir day jëmm ji moo ko gëstu bind ko. Kon loolu it yitte dëgg la.
Kon moom it ñu ngi koy ñaanal yoon wii mu dëkkmal di liggéeyal sëriñ bi, di ci jariñ ñu bari. Kon ñu ngi ñaan suñu borom rek jàpp ndalal ko yoonam boobu. Te it téere bu mata jënd la, ndax wax dëgg Yàlla kenn amul njëgam sax, waaye dañ koy wecciku rek. Ba bi ma demee Daarul Alim Alxabir di ziyaari Sëriñ Daam Abdourahman, ba dugg ci armeel yi, ci téereem bii laa sukkandiku. Kon di ci bàyyiloo xel mbooloo mi, ndax mboo fu doomu borom Tuubaa yi nekk rek téere bi indi na ko. Kon di jéggluwaat bu baax ci kàddu gi. Wax dëgg Yàlla dañoo bëggoon a noppi rek ngir liñ fi dëgg dafa doy sëkk, doy na sëkk, te loolu it dafa nekk ci Sëriñ Moodu. Kon daal ñu ngi wàcce kàddu gi foofu, di sant sëñ Wàdd mi ñu àndal, moom it ñu ngi koy sant bu baax a baax. Jërëjëf sëñ bi.
Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ bi, noo ngi lay nuyu, di la siyaare bu baax, di la joxit sa wàccuwaay bi la Yàlla jox, di jottali siyaarub Sëriñ Mouhamadou Kane mi nga xam ne moom mooy coordinateur Taxawu Sénégal départemental bu Mbacké. Di ko siyaare bu baax moom itam, di siyaare bu baax it njaboot gi fi teew yépp ci bis bu màgg bu tedd bii, waaye surtout nag di jottali nuyoo président Khalifa Ababacar Sall ak monsieur le maire Mamadou Kani Bey ak président Badara Baro, moom sëñ moom Daaru Xafoor, di la jottali seenu nuyoo ca na mu gën a selle, na mu gën a màgge. Ñu teew fi nag ñaari teewaay, ndax dañ fee teew en tant que taalibe Serigne Touba, waaye dañ fee teew en tant que kuy xeex pour jariñ Sénégal, ànd ci ak président Khalifa Ababacar Sall. Di sàkku ñaan ci ñaari yépp nag, ñaanal ñu li ñuy ut ci yoonu Serigne Touba, Yàlla defal na ko, ndax moo jëkk, waaye ñaanal ñu sunu leader, sunu kilifa di président Khalifa Ababacar Sall, li muy sàkku ci réewum Sénégal, Yàlla defal ko ko, ndax Yàlla mën na loolu. Am na ko toog fii léegi wax ko, Yàlla jeexalut dara te lottut ci dara te mën na lépp. Moo tax it suñu ñëwee ci jataay yu mel nii, dinañ am yar ak teggin ak taalube ak def ni muus di def bu bëggee dara, mooy toog ne cell di yoot ba jot ca lam jot, jariñoo ko. Ñun loolu lañ bëgg ci tànk yi ñu yëkkateet nag, mooy tànki kóllëre, ndax dëkk bii sunu kilifa moo ko moom, sëñ Amsatu Lo. Ñu dëkk ak Sëriñ Seex Lo Ngaabu di boroom dëkk bi, yaakaar naa ba tey di kilifa gu màgg, waaye ñu dëkk ak sëñ Abdou Samad Lo ci Touba, mu nekkit sunu xarit, di sunu sëriñ, di nit ku baax ku sell. Ñu di ko ñaanal moom itam Yàlla yàggal ko fi. Di dolli di sant rek, di gërëm bu baax a baax, di wax ne leen sëñ bi, sa taxawaay ci nun dey gis nañ ko, te it yëg nañ ko, sa jàppaleet yëg nañ ko, mi ngi yegg si waxtu wu ne. Waaye nag jàppale googu ak yëg googu ak taxawaay bu lépp, dangaa bokk ci Serigne Touba moo tax nga man ko, ndax yombul, yombul, ndax bu la Serigne Touba dimbalee tàggat la nga bokk ci moom ba noppi am xol bu leer, ci ngay mën a jariñe taalibe yi, te koo jariñ moroomam du ko yëg. Ma wax leen ne leen sëriñ bi day lim ñuy defal, nim àndeek nun ak ni mu nuy xettalee, yaakaar naa ne ump na ñi fi teew ci baas bii, waaye nun de xam nañ ko, xam nañ ko bu wér. Ñoo ngi koy ñaanal it Yàlla defal ko ko. Di nuyu bu baax a baax sëñ Abdou Lo moom itam, ndax Cheikh Abdou moom itam duñu ko fàtte mukk. Sunu digganteeg moom it duñ ko seedeloo kenn ku dul Yàlla.
Ndax doomu aadama moom loo ko seedeloo bu ëllëgee bu ko neexee mën na ko teggi teg fële, waaye Yàlla moom loo ko seedeloo day fekk mu nekk lu wér, ndax loo koy seedeloo moom du doon luy ràndatu. Kon Cheikh Abdou, ñoo ngi lay jox sunu siyaare, di la ñaanal Yàlla dolli la fay yàggal, nga dollee wér, Yàlla dolli la defal kàttan ci darajey Seyduna Muhammad, barke Xaadimal Mustafa. Ñun dey kontaan nañ si yow lool. Ñoo ngi dolli nag di yeesal sunu njébbal, waaye nag di yeesal sunu kóllëre. Nga dolli di ñaanal nag sunu xalifa, di sunu kilifa ci wàllu politique, muy président Khalifa Ababacar Sall.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jéggulu ci kàddu yi nga xamante ne bii moom la ñuy yëkkati ci kanam kilifa yi. Ndax bu ma nee kilifa yi rek, comme niñ ko waxee léegi rek, sëñ Cheikh Abdou Lo mii nga xamante ne bii moo doon wax léegi di yëkkati kàddu yu rafet yooyu mu doon yëkkati, ñoo bokk waajur. Ndax sëñ Cheikh Lo ak Cheikh Ibrahima Lo mi ma jur ñoo bokk benn waajur. Kon damay wax ne bu yëkkatee ay kàddoom ba pare sax soxlawutoon ñuy yëkkati ay kàddu. Beneen ba ca des, mu am ab cër ci Serigne Touba boo xam ne ñun amuñ ko ca, ndax soxna Muslim Mbàkke mi nga xamante ne bii mooy waajuram wu jigéen, Serigne Abdou Borom dër bee ko jur, Serigne Abdou Borom dër bi Serigne Touba ko jur. Kon am na ab cër bu mag boo xamante ne bii bu yëkkatee kàddoom fii, ñu yëkkatiwaat ay kàddu dana xaw a diis lool ci ñun. Waaye nag olof yi dañ daan wax ne ku wal mburu tudd ab dëkk. Loolu moo waral nit ki bu wootee ba ñi nga woote ñëw wuy si la, du ñàkk nga yëkkati ay kàddu, ndax mooy tax ñi la wuy si xam lu tax nga woote woon. Kon loolu moo tax ñu ciy yëkkati ay kàddu. Di sant comme ni ko ñëpp waxee Serigne Khadim Mbacke mii mu sëñ Cheikh Mbacke mu sëñ Modou Faty Khary, di ñaan suñ borom yàggal la fi te wéral la. Damay wax ne sama digganteeg yow du tey, démb la. Serigne Cheikh Mbacke ci nekkam moo ñu boole woon, ñu yàgg a ànd di lépp di rafet ba egsi fii mu egsi nag. Li jara sant Yàlla mooy keroog bi nga xamante ne bi Yàlla dogal na ñu jàpp bés bi, te ñun suñu lépp di Serigne Cheikh Mbacke Massamba, ndax moom la Yàlla dogal suñu waajur yëkkati woon ñu teg ñu ci loxoom, teñ doyloo ko ba xooluñ dara feesatul suñ bët lu dul moom. Yàlla dogal xamuñ kenn ku dul moom, ndax moom rek lañ daan àndal ci lépp lu mu mën di doon. Ba Yàlla dogalee la Yàlla dogal si moom ak léegi it, suñu ànd maak moom, ñi nga xamante ne bii ñoo jàpp, dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp ne dagg na ndax nekkatu fi, waaye ci man tey jii la ànd ba gën a rafet. Ndax yaakaar naa ba mu fi jógee ba léegi amul benn àjjuma boo xamante ne bii du ma dem teewi fañ ko denc, wala àjjuma bu ma jënal ba ca topp dama fay dem. Te loolu sama digganteeg moom la. Am na luñ séq loo xam ne keneen bokku ci, loolu moom xam na, man xam naa, Yàlla xam na. Kon loolu lu yàgg la, du tey. Sëriñ Xaadim Mbàkke mii nga xamante ne bii moom la fi bàyyi ak magam Sëriñ Moodu Mbàkke, di ñaan suñ borom yàggal leen fi te wéral leen. Te itam am nañ yaakaar ci yéen, ndax ki nga xamante ne bii moom moo jiitu bàyyi leen fi de, xam nañ ne ki ku xam nañ ne du fi bàyyi lu matut. Te damaa waxoon Sëriñ Moodu Mbàkke ne ko nekkuk sëñ Cheikh de, ndax am na lu ngeen ci jàngat? Sëñ Moodu ne tekk. Ma ne ko man de am naa lu ma ci jàngat. Mu ne waaw. Ma ne ko nekkuk sëñ Cheikh, damaa gis ne sëñ Cheikh daa yoroon ñaari bët, teg benn bi fa la ñu jëm ëllëg muy yomal xiyaam, teg benn bi fii ci àdduna. Mu ne ma waaw. Ma ne ko keroog bi mu ñu tàggoo wuy ji suñ borom, mu ne ah. Ma ne ko bis ni ki tey sëñ Moodu, na ngeen xam ne sëñ Cheikh ñaari bëtam yooyee léegi yépp mi ngi ko teg fii. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Sëñ Moodu ne ma wax nga ma wax boo xamante ne bii boo wax bu rëy la, bu sori la ci man. Ma ne ko loolu nag nañ ko jàpp, nañ jàpp ne tey jii la fi gën a ne ñaari bëtam yépp léegi mi ngi ko teg fii. Kon loolu ñu bàyyi ko xel. Bu loolu jàllee, li nga xamante ne bii moo waral bis bii tey ba ñu woote ñëpp ñëw wuy si ñu, bis bii dañoo war a xam bis bi mooy lan. Bis la boo xam ne du ndigalal kenn lu dul ndigalal Serigne Touba. Serigne Touba ci boppam moo jox ndigal Serigne Amsatou Lo ne ko nañ koy màggal. Nañ koy màggal nag, baatum màggal ni ko Cheikh Abdou Lahad Dieye waxe léegi, génne ci làmmiñu Serigne Touba ne nañ koy màggal, ngaabu la ko Sëñ Touba njëkk a wax. Fu dul ngaabu Sëñ Touba mësta wax ne nañ koy màggal. Màggalu Touba sax Serigne Touba dane nañ ma santle suñ borom, waaye nañuy màggal ngaabu rek la ko mas a wax. Ba mu ko waxee it Serigne Amsatou Lo la ko wax. Ba mu ko waxee Serigne Amsatou Lo it dane ko nañ koy def bis bu set, suñ ko mënul semaine bu ne, suñ ko mënul weer wu ne, suñ ko mënul at mu ne, te bu mu jéeg. Daal ne ko ku fa fanaan ba bët set mel na ni ba ngay door a judd si ñàkk bàkkaar.
Keroog ba mu ko waxee Sëriñ Amsatu Lo la Sëriñ Amsatu Lo ne jamono toll na foo xam ne bis bu set nga wooteeg màggal dana xat, waaye at mu jot danañ ko def bu soobee Yàlla. Daal ne waaye man Amsatu Lo mii day li njëkk a génn ci làmmiñu Sëriñ Tuubaa yi mooy bis bu set fas naa yéene li des ci sama dund bis bu set ma di ko màggal. Li des ci dunduk Sëñ Amsatu Lo ba ni mu génn àdduna, fu mu fanaa naan day jàng taalibe yi di ko aw ba bët set, mu ne bis bu set Sëriñ Tuubaa joojee mu tuddoon lay màggal. Kon Sëriñ Amsatu Lo la mu waroon a nekk lépp nekk na ci. Te lu jiitu muy yabal Sëriñ Amsatu Lo fii ba di ko jox màggal, daa jaaroon ci barab bii ñuy wax Ngaabu ci sàngaay gi. Bi mu fi jullee def ay lawraatam ba waraat ci fasam wan garab gi ginnaaw, suuf si ak garab gi ñoo àndandoo, moom la Sëriñ Tuubaa wax jooy. Sëriñ Tuubaa waññeekuwaat ba ci taatu garab gi ne ko lu waral ma toog fi bay dem ngay jooy. Garab gi tontul boppam Sëriñ Tuubaa ne ko li nga fi toog bay dem te bàyyi woo fi dara teñ xam ne dootuñ am jaamukatu Yàlla bu mel ni yow. Sëriñ Tuubaa wàccaat fas wi, bind ab téere, dagg ay weem ak karawu boppam boole ko téere ba, gas ci taatu garab gi ba mu xóot mu suul ko fa. Garab googu xob wu mas a waddal day am tuf tufi daay Sëriñ Tuubaa jooje. Ba Sëriñ Tuubaa demee ba njaareem la ne nañ ma wooli Sëriñ Masàmba Mbàkke Tuubaa. Ñu dem wooyi Sëriñ Masàmba, Sëriñ Masàmba wuy si Sëriñ Tuubaa njaareem. Bi mu ñëwee mu ne ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko an sa rakk ja ñuy wax Amsatu Lo? Mu ne ko ma nga kokki kàddu. Mu ne ko damaa def Ngaabu loo xamante ni bii du neen te ëllëg yomal xiyaam moom laa koy laaj. Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko wool ma Amsatu. Sëriñ Masàmba delsiwaat Tuubaa wut ndaw ne ko boo xëyee nga dem kokki kàddu wooli ma Sëriñ Amsatu Lo. Bi Sëriñ Masàmba xëyee ci fajar gi di soññi ndaw li, la ndaw li ne Sëriñ Masàmba, Sëriñ Amsatu Lo mi nga doon woolu fanaan si na ci kër gi. Sëriñ Masàmba ne ko wool ma ko. Mu woo Sëriñ Amsatu mu ñëw, mu ne ko ku baax ki kat moo la doon wooloo ma nga njaareem. Ndaw lii laa sàkkoon ngir mu war laa woosi. Bi ma xëyee di ko soññi la ne ma ci kër gi nga fanaan si. Sëriñ Amsatu Lo ne ko waaw Mbàkke, bala ko Sëñ Tuubaa di wax ca njaareem de maa nga kokki di leen dégg. Dafa daaneel ma aw yoon wi moo tax ma fanaan si. Kon loolu lu mat a xam la. Ba mu demee wuy ji Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa yabal ko boole kook Sëriñ Masàmba. Ci diggante mag ak rakk ba ko Sëriñ Tuubaa di yabal si Ngaabu, Sëriñ Masàmba toog, Sëriñ Masàmba déglu na Sëriñ Tuubaa ba mu wax ko fi mu koy yabal si, Sëriñ Masàmba ne tekk. Ba mu yàgg Sëriñ Tuubaa moom ku ne xam na ne daa xam nit ba day xam liy ñëw tey ak liy ñëw suba. Sëriñ Tuubaa jekki-jekki gestu, jekki-jekki gestu Sëriñ Masàmba. Daal ne ko Masàmba, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko li ma wax mbaadu daa am dara lu la ci diis? Mu ne ko déedéet Mbàkke, loo wax dëgg la, waaye Amsatu day gone te Ngaabu day wel yu màggat. Wel yu màggat nag ku ko xamul mooy ay wel fu nekkoon ba toxoo fa. Ay jaan dafay dëkk, ay jiit dafay dëkk, ay jànklaar dafay dëkk. Mu ne ko Amsatu day gone te Ngaabu day wel yu màggat. Mu ne ko làmp lu muy jariñ? Mu ne ko leeral. Mu ne ko Amsatooy làmpum Ngaabu. Ñu yebal si ko fii, bi mu ñëwee mu dëkk fi. Dëkk bii ñu nekk muy Ngaabu, keroog bi mu ñëwee Ngaabu ci sàngaay ga ñu yebal ko fii, dëkk bii kenn mësu fee ñemee dëkk. Ku fi mas a fanaan génn guddi faatu. Keroog bi mu ñëwee ñu yebal ko fi, bi mu ñëwee guddi gi mu fi njëkk a fanaan, kuyel jinne ñëw taxaw ci kanamam ne ko xanaa yow xamoo wala laajte woo, fii ku fi mas a fanaan ma faat la. Sëñ Amsatu ne ko soxlawu ma laa xam, ki ma yebal fii fu mu ma yebal ma ñëw fa. Kuyel jinne loolu waññeekuwaat toog ci kanam Sëriñ Amsatu Lo, jox ko boppam ne ko jox naa la sama bopp àdduna ak àllaaxira, loo ma digal ma def, loo ma tere ma da ma bàyyi. Muy mbóor ndi kuyel jinne loolee jébbalu woon ci Sëriñ Amsatu Lo jamonoy Sëriñ Tuubaa ba léegi mi ngi fii ci dëkk bi ba léegi di dund. Te ku sant Lo bu ñu waxee loolu nga xam ci dara, ndax ku sant Lo te nekk fii te bokk ci Ngaabu, am nga ci kuyel jinne yooyu taalibe yoo xam ne ñu ngi ànd ak yow, nga xam ko ak nga ñàkk koo xam. Te ku ci nekk fii ci dëkk bi te sant Lo, boo amee 40 at xam nga ne yaa ngi ànd ak jinne. Jinne yooyee nag jamonoy Sëriñ Touba la woon ba léegi. Sëriñ Amsatu Lo ñëw fii nekk fi di màggal bisub Sëriñ Touba boobee. Nekk fi diir bi mu fi war a nekk lépp, ku ne xam na ne Sëriñ Amsatu Lo ak Cheikh Ibrahima Lo seen diggante ku ne xam na ko, ñoo bokk wenn waajur soxna Isa wi ak sëñ Modou Lo Isa ak sëñ Abdou Karim. Waaye diir bi fi Sëriñ Amsatu Lo nekk la toog ba benn bis mu woolu sëñ Ibrahima Lo, fekk Cheikh Ibrahima Lo mi ngi guy gi. Mu ñëw mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sagar day jege ay sën. Ibrahima mu ne ko Mbàkke, mu ne ko juróom-ñaari pays Yàlla yi, pays bu ma dem gis ñu bind fa Amsatu Lo xatmaata. Daal ne ko kon damay dem te ma bëgg nga ñëw uufal ma njaboot gi. Cheikh Ibrahima Lo keroog ba ko ko Sëriñ Amsatu Lo waxee dara lu mu yilif fanaanut guy gi, lépp ci dëkk bi la fanaan si. Kon ku ne xam na ne ñooña ànd gañ nañ waroon a ànde ànd nañ ko. La ca des mooy ñoom ñaar ñooñee kenn ku ci nekk ci ñoom ka nga njëkk a gis ñu di ko wax doom muy sab taaw, Sëriñ Masamba mii seen mag lañ ko tudde, mooy ñaari sëñ Cheikh Lo Ngaabu yi, looloo ko waral. Ba ca des ka ca ñoom ñaar ñooñu kenn ku ci nekk ci ñoom ka topp ci sab taaw nga tudde ko sa morom. Cheikh Ibrahima Lo ko topp ci taawam sëñ Amsatu Lo rakkam la ko tudde, sëñ magam la ko tudde. Sëñ Amsatu Lo ki topp ci taawam di sama baay mu tudde ko Cheikh Ibrahima Lo rakkam. Kon fii li war a ànd lépp ànd na. Kon suñ toogee ci jataay bu mel ne gis gestu Sëtub sëñ Amsatu Lo woote jataay bu mel nii toog fa, buñ gestoo gis sëtub Cheikh Ibrahima Lo, kon loolu waru leen a jaaxal. Ànd bi démb la woon, tey soog a ñëw. Di ñaan bu baax a baax nag, di sant sëñ Cheikh Mbacke comme ni ma ko waxee léegi. Sëriñ Cheikh Mbacke kenn gënu koo bokk ci dëkk bi. Soxna Njóoba Lo mooy waajuram, soxna Njóoba Lo sëñ Amsatu Lo ko jur. Kon moom ci dëkk bi la bokk, kenn gënu ko fee bokk. Am ab cër nag bi ñëpp am, lu wa cër bu am nit di am ci Sëriñ Touba rek, sëñ Cheikh Mbacke am na ko ci Sëriñ Touba. Ku ne xam na ne tabe ga nekkoon ci Sëriñ Massamba mi ngi ci Sëriñ Cheikh Mbacke. Sëriñ Massamba daa tabe woon bay leb di joxe. Dem na ba nit kar ko di ko laaj ngir mu làmbi poosam, amul lu mu ko jox, mu laaj ñim àndaloon ñëpp, ku ci nekk ne ko man de li ma yoroon yaa ma ko laaj, joxe ba mu jeex. Mu jël ab taalibeem joxe ko ci bitik, abbu borom bitik ba weccet xab xaalis jox ko ka nga xamante ne bii moo doon laaj, bàyyi taalibe ba foofu. Ba mu demee ba ca yoon wa, Louga la jóge woon di ñëw fii wala Ndar. Bi mu ñëwee ba Daaru Musti am ku ko kar niyoonteeg moom, am lu mu ko jox, mu wàññeeku taalibe yi mu àndaloon la am kum jox dara, ne ko kañ bàyyi woon ca yoon wa demal nga jëli ko. Mu dem fekk borom bitig ba lañ la nga xam ne moom lañ ko tayloo woon dongo ba, mu jox ko ko ànd ak dongo ba ñëw. Kon tabe foofu rek la mën a yem. Waaye tabe na tabe gu gën a wér googu, gu ëpp googu. Tabe gi nga xamante ne bii moom la tabe mooy Sëriñ Massamba Mbàkke jóge na Touba gii dem tey fekk fa sëñ Modou Moustapha, ne ko daa am tukki boo xamante ne bii da nga koy bëgg a tukki te ma bëggoon nga jox ma ndugalal ndigalal ma tukkil la ko. Sëriñ Modou Moustapha ñaanal ko, jox ko ndigal. Fekk Sëriñ Massamba xam na ne tukki bii bu sëñ Modou Moustapha tukkee, tukki boobu ci lay des te bëggul mu des fi. Sëriñ Massamba laaj ko ndigalal ma tukkil la. Keroog ba mu ko joxee ndigal ca Taïf ne ko demal, ba mu fa jógee, ba mu jógee Taïf ñëw Mbàkke, dem Mbar, dem Mbar, dem ngin ngi neew. Keroog ba mu jógee ngin ngi neew ba jëm kër sëñ Madieng Guèye, diggante ngin ngi neew ak kër sëñ Madieng Guèye am na aw xur wu fa nekk. Foofee la watiir ba mu duggoon, foofa la accidenté, fa la watiir ba daanoo, balankaar ba damm, jam sëñ Massamba. Ba mu ko jamee deret ji sotti, ñi mu àndaloon ne ko da ngay dëpp. Sëriñ Massamba ne xalaatuma ko, Sëriñ Touba ma yónni te du ma yónni may wàññee ko lu dul ne damaa egg ci kam ma yónni woon, muy sëñ Madieng Guèye. Ba mu demee ba wax lañ ko yónnee woon ba pare, sëñ Madieng Guèye bañ ko jëlee foofa di ko yóbbu Kaolack la sëñ Massamba wàcc. Kon tabe ba benn tabe gënta rëy tabe ba tabe ci sa bakkan. Kon sëriñ Massamba tabe woon na tabe googu. Tabe gu sëriñ Massamba tabe woon nag, sëriñ Cheikh Mbacke Modou Faty Khary tabe na ko. Ndax li may wax nii suñ borom rek a ci mat seede. Ànd na ma ak moom ba tàyyi muy joxe ba muy joxe bay laaj li ñu yor di ko joxe. Ànd na ma, nekk na ma ak moom mu joxe ba oto bi mu yor bi mu daan war mu joxe ko di àbbu otoy doomam. Fekke naa ko lu dul benn yoon du ñaari yoon. Kon loolu foofu la tabe yam. Ñi ngi sant leneen ba ca des nag mooy woote ñu wuy si la dafa neex. Tey ñii nga xamante ni bii ñoo fi teew ñëpp, kenn ku ci nekk ci ñoom ñi ngi bàyyi ay yitte, bàyyi ay soxla, ñu woo leen ñu ñëw wuy si leen. Ndokk nag bañ leen woowut ci lenn lu dul Serigne Touba. Damay wax ne man sëñ Modou de maa ngi leen di wax ne képp koo xamante ne bii woo naa la ci lu dul Serigne Touba na nga lànk. Te li may ñaan suñ borom mooy fa su ma yéene woote ci lenn lu dul Serigne Touba. Képp koo xamante ne bii topp nga ci sama gannaaw it gis may dox tem leer la ne doxin wi may doxe du aw doxin, ñaan naa la nga dem seeti weneen doxin. Taalibi yi nga xamante ne bii ñoo sukk jébbalu ci man, jox ma seen bopp àdduna ak àllaaxira, wax ma ne ma loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu bàyyi. Maa ngi leen di wax ne leen kenn koo xamante ne bii ànd nga ak man tem leer la ne doxin wi ngay séentu ci sëriñ si, xool nga ne doxin woowa doxuma ci, nang ma fi bàyyi dem seeti beneen sëriñ. Wax naa leen ne itam taalibe boo xamante ne bii aju nga ci man te mas naa laaj dara, mas naa laa laaj dara loo xamante ne bii lu jëmul ci Sëriñ Touba la, bu ma la ko laajee na nga lànk. Kenn ci yéen ku ma ci mas a laaj benn dërëm jëme ko ci lenn lu dul Serigne Touba amut, wala ku ma ko ci mas a laaj jëme ko ci leneen lu dul Serigne Touba, na ñëw fekk ma fii ne ma sëñ Modou mas nga maa laaj loo xam ne jëme woo ko ci sëñ bi. Lu may laaj ci Serigne Touba rek laa ko jëme, ndax Serigne Touba rek la ñu yaakaar, moom lañ doyloo fii ak fa ñu jëm. Di wax ne ngaabu gii nag lu coow li bari bari ak lu ngeen fi man dégg, Serigne Touba fi nekk, moo fi mas di nekk, te leneen du fi nekk lu dul Serigne Touba, ndax lu fi ne Serigne Touba la. Kon sëñ bi maa ngi jéggalu bu baax, ndax su ma continuer danaa guddal. Di sant ñi nga xamante ne bii ñoom la ma Yàlla booleel, muy taalibe yi nga xam ne ñoom la ma Yàlla booleel, ak ñi nga xamante ne bii ñooy soxna yi nekk ci kër gi. Te itam ñoom itam ñi ngi góorgóorlu seen kemtalaay kàttan ba li ñu jaayante woon ak ñun ñi ngi ci. Mooy bi ñu ñëwee dañoo jaayante ne loo ñu digal ñu def, loo ñu tere ñu ba. Te maa ngi lay seereel ne màggal gii ñoom soxna yi kenn ku ci nekk ci ñoom dafa jaayante, am ab lim boo xamante ne bii daf koo indi jaayante ko ngir jëmi Serigne Touba. Waaye nag di santaat Mouhamed Ndiaye bu RFM, moom itam ñi ngi koy sant bu baax a baax, ndax màggal gi yaakaar naa ne wax naa ne leen loxoom kenn jiituwu ko ci. Yónnee na fi ceeb bu bari ak diwlin, ba pare boole ci làmb poosam, boole kook ab xaalis.
Kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm, tey ñaan suñ borom jàppale ko te dolli koy xéewal ak sutura ca la mu ne. Di sant ñëpp nag, ni ko sëñ Abdou Mbaye Seck mais waxee bu ca déem, moom itam jàmbaar la lool, mi ngi nee di taalibe Serigne Cheikh Mbacke, moo sëñ Modou Kara, ñoom itam Serigne Cheikh Mbacke rek la ñuy xool ci man. Di sant nag Alsane Ndoye mi nga xamante ne bii mooy maire bu Jandeer. Yaakaar naa su ma juumut 7 at a ngi nii yoo xamante ne bii menn at la ci mësta fay oto bi, 6 at yëpp moo ko fay. Te menn at moomu li tax fayu ko mooy daa dem, dañoo dem ba war koo fay, doomam bu jigéen bu ñuy wax Maam Jaara toll ci 25 at wala 30 at, daal di ne li sama baay bëgg moom laa bëgg, sama baay gënumaa bëgg lu baax, ren jii oto bi man maa koy fay, fayal boppam oto ba. Lu dul loolu at mu jot Alsane Ndoye moo yëkkati 10,004 fay ko kaar bi indi waa Jandeer, ne leen ku bëgg a dem dem leen, amul benn, amul paas, amul fay benn dërëm. Kon loolu ñu ngi la koy seereel, di la ñaan nga ñaanalal ñu taalibe yi, ndax taalibe yi ñun ñoom rek lañ am. Su taalibe yi abee rek ñun ñoo am. Waaw, damay wax ne sëriñ moom sëriñ mënta dem te lu dul taalibe bi, taalibe bi mënta dem it te ànd ak sëriñ bi. Kon ñun sëriñ si rek lañuy lañ ñooy suñ lépp. Nga nekk fi di suñum sëriñ Touba nag. Fii nag am na njaboot goo xamante ne bii tey loo leen man di wax, li sëñ Xaadim di baax baax, li sëñ Cheikh Abdou baax baax, bu giñ jotee sëñ Modou Lo la ñuy giñe. Loolu la Yàlla def. Man su may giñ giñ ci sëñ Xaadim. Sëriñ bu may àndal nag, li ma waxoon bi sëñ Bas ñëwee léegi, damaa bëgg ku ma yëg, ku ma man di àndal te nga yëg ma, ñu ànd dem. Soo ma yëgul ma wàcc la fa, ndax sëñ Touba doo nga fi ne nag. Damay wax ne poliñe bi benn la rek, poliñe bi benn la, mooy sëñ Touba. Ñi ci des ñëpp dañoo ñëw lonk ci rek. Ginnaaw ñun ñëpp dañoo ñëw lonk ci te Serigne Touba rek lañ yaakaar. Kon koy àndal na xam ne da ngaa ànd ak moom te Serigne Touba tax. Ku ma yëg ma yëgu ma yëg la, ku ma yëgul ma bàyyi la fi yëg Serigne Touba. Kon nag sëñ bi Mbàkke, jërëjëf, ndokk bi nga ñu yëgee ñu woote bis bu toll nii boo xam ne ëppale wuñ la ci, ndax maam ji jenn la te ñoo ko bokk. Kon yal na la suñ borom yàggal te may la xéewal, may la fan wu gudd wu ànd ak wér, ba liggéey bi fi ko sa baay bàyyi woon nga eggale ko fu kawe sa njort, yaag say mag ak say rak. Ñu ngi balu àq ñëpp, di baal àq ñëpp. Lu ci dëng nag ñi ngi koy jéggalu bu baax, lu ci jub nag ndimbalal suñ borom la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dem danaa nga ñaanal mbooloo mi rek. Guddig dibéer ga nag fa la jullee gee, ngaa bu la sëñ bi jullee woon gee, kon ko fi mën a jullee gee nag fi jullee gee barkeeloo ko. Cheikh Abdou ngi ñaan, wax leen amiin te fas li ngeen bëgg lépp, barke borom Tuubaa. Amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin ya rabbal alamin, allahumma amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin, amiin ya rabbal alamin, amiin ya rabbal alamin, barke borom.